Yaa ngi yëngu moom amul loo ko mën a jox addiya ba noppi te bu dee santaane ay liggéey doo ko dégg.
Ba mën caa dem.
Waaw, ba mën ko liggéey. Waaw, loolu nan nga mën a def, maanaam ku mel ni loo nekk noonu yi dana mel ni yaa ngi jox addiya ba noppi mel ni yaa ngi koy liggéeyal.
Waaw, xam nga sëriñ moom liggéeyal ko mooy lam la digal nga ne ca rek. Fu ne tey bu la nee ba nga jébbaloo ci moom, xam nga dana la dénk moom, bu la nee del julli waxtu juróom yi saa yu jotee, loolu mooy xidma ci moom. Maanaam sëriñ, xam nga Sëriñ Tuubaa wax ne ca majmuwa ba ne sëriñ li tax mu bëgg la daa wuute yow li tax nga bëgg sëriñ bi. Miftaaxu mahabbati cheikh laka, sëñ bi wax na ne mooy mu gis la ngay góorgóorlu ca lam la digal ci lu baax, jaamu Yàlla yi ak góorgóorlu jëm ci Yàlla. Bu fekkee ne gis na ne yow yaa nga cay dox sa kem kattan di ca def yitte, loolu moom mooy sabab mu bëgg la moom. Ba tax na loolu rek moo am solo. Léegi addiye yeeg yooyu yëpp loolu moom ci coobare la aju. Ñaara bi itam addiye yonte bi sax dañ ko daa jox ngir sàkku ak cofeel, tahaadaw taxaabu, ni ko yonte bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu du cegee ni mooy sababu xidma. Boo ko deful rek xidma woo, déedéet. Nit ki mën naa bañ a jox benn addiye, fekk addi masalan tey boo maanaam boo jullee jàng Faatiha wala dara ñaanal ko sa sëriñ, loolu fi ne jox nga ko addiye joo xam ne mu ëpp solo adduna ak li ci biiram, fi ne mu ëpp solo adduna li ci biiram. Sëriñ bu la joxee bu la sore itam loolu lépp aw yoon la, maanaam lam la digal nga ne ca ak maanaam bañ ko génn fenn, loolu mooy xidma. Léegi nag bu la wooyee nag dénkaat la neen loolu nga nekk ci loolu rek. Mi nga sëñ ba bismillah.